La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, hasbiyallah wa ma tawfiqi illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki auditeurs yi bàyyee xel rajo Jant bi FM 95.2 ak Ceeñaar FM 88.6. Mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi xel ci internet bi ci www.oxynet.org. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di amaan mbégte itam dellusiwaat ci seen jotaay bi li nga xam ne moo di Ndogul Jàmbaar yi, di jotaay boo xam ne da ngeen koy am niki altine bu jot ak alxames bu 20h jotee ba 21h, incha allahu taala. Tey ji nag mbokk yi, ñu am mbégte ñëw fii ci diwaanu Touba Paleen, seet si fi itam sunu sëriñ di Sëriñ Fallou Fall Mbawar, ngir nam ma ànd ak moom li nga xam ne moo di jotaay bi, incha allah, ci ay ponk yu fasanti ko. Tubaarkàlla, la jiitu loolu itam di nuyu bu baax a baax sama jëwriñ ji nga xam ne moom laa fi àndal tey, mu di Sëriñ Malick Ndiaye. Ziar baax itam kon Sëriñ Ahmadou Dieng Habibou mi nga xam ne moom lañ baaxoo di àndal tey. Xam naa ñàkkul tubaarkàlla ngant dab ko rek waral kon ñu di ko nangul bu baax a baax, di ko xaaraat ci yeneen jotaay yi ci kanam, incha allah taala. Waaye sëñ Malick kon mooy ki nga xam ne moo ñu gunge tey jii, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ziara. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, kon xam naa ni ñuy def rek, dañuy daal di jox Sëriñ Fallou, bu ko defee mu indi kàddu yu nuyoom jëme ci mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyee xel ak wéttali ko Jant bi FM ci Touba ak ci Ñarab ca Ndakaaru. Kon bismillah, Sëriñ Fallou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di déglu seen rajo Jant bi FM, te kàddu gi di bàyyi ko ci Touba Mbacké, ci seen émission bi nga xam ni ñi ngi ko tuddee Ndogu Jàmbaar yi. Waaw, di rafetlu bu baax a baax ñëw gi nga xam ni ñëw ngeen ko fi, ak it rafet gi ngeen rafet njortu ci nun. Mel ne kon xëy na mënoon a wax loo xam ni seen auditeurs yi danañ ci mën a jëriñu, doonte jàppewuñ ko sax noonu nag, waaye rafet njort ngeen rafet njort ci nun rek ba yëkkati tànk yi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, tey ñaan saa boroom may nu kartan ak sol nu xam-xam ba liñ fi wax seen yaakaar mu dëppook seen yaakaar.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf mbokk yi, kon jërëjëf Sëriñ Fallou. Mbokk yi, ñoo ko bokk déggandoo kàddu yu nuyoo yooyu la jëmee ci mboolem auditeurs yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Jant bi FM Touba 95.2. Tubaarkàlla, ni ngeen ko déggee kon, ginnaaw kàddu yu nuyoo yi mi ngoog fas yéene yaatal ak moom Sëriñ Fallou Fall Mbawar, incha allah. Nag ñu bëgg a waxtaane ay ponk yu fasanti ko, bokk na ci tolluwaayu Xuddaamul Xaddim. Xam naa incha allah ñi ko xamul danañ ci dugg léegi ngir mu gën a yaatu, ak itam lenn ci wàllu communication ci yoonu Murit. Waaye tamit tubaarkàlla, ku ne Sëriñ Fallou Fall Mbawar moom Sëriñ Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, du ñàkk ñu dugg ak moom lenn ci ak Baye Fall, incha allahu taala. Waaye ngir loolu lépp la itam ci kanam tuuti lay doon, incha allah. Lii nga xam ne itam moo jiitu itam mooy jox sëñ bi, bu ko defee mu fàttali ñu ay jaar-jaaram, fàttali ñu itam kan mooy Sëriñ Fallou Fall Mbawar.
Waaw, loolu de xam naa moom boo doon laaj question bu kii mooy gën a yomba tontoo, ndax ndongos Baye Fall laa, gane àdduna 1957 ci Mbacké. Waaw, sama wayjur góor, comme ni nga ko waxee léegi, sëñ Ali Fall Mbawar, mu wayjuru jigéen di soxna Sila Jaxate, doomi sëñ Amsatu Jaxate. Kon ma juddoo Mbacké. Touba nag mën naa ni at mooma la fi sama wayjur yi tuxu si, 1957, at ma gane àdduna. Kon fi laa nekk ba mata dal. Ma matee dal it, sëñ Aliou ci boppam dafa yoroon daara ci kër gi yoo xam ne moom boobu moo daan jàngale. Kon moo ma dalal alxuraan. Bi ma dalaleet moom amul diir itam, ñenn ci sama mag yi fi nekkoon, bu demee ne sëñ Abdou Rokhaya mu sëñ Mor Talla Fall wala sëñ Cheikh Mbacke Fall, Cheikh Atou Ndiaye mu sëñ Moustapha Fall, jàngal nañ ma. Moo fa jógee ma dem sama kër nijaay ju ñuy wax sëñ As Jaxate. Li ëpp ci li ma xam ci alxuraan fa laa ko jàngee. Maanaam mokkalu ma nag alxuraan, waaye wàcc naa ko ay yoon, miin naa ko nag. Kon foofu laa nekk ay at, jàng itam circuit bi nga xam ne moom mooy circuit majalis bi nga xam ne moom la ñuy def ci Sénégal, rawatina Touba. Def naa ko, yaakaar naa dal ba yaa ngi tàmbalee Laxdari yu, waaw, yaa ngi tàmbalee teg ca tasawuf di si xaar, yooyu yëpp.
Yëpp te di subaan Masalik dem ba Xalil, waaw, Risaala ak yu bare bari. Sa borom nag ubbi loon ma ci buntu nag ci wàllu mbirum njàngum arab moomu, ma demoon ba xaw cee géeju woon tuuti ci wàllu naxoo yëpp, ay téere grammaire yeeg comme Saadu Tulab, nga xam ne moom ñaari yoon nga koy jàng, nga koy arab, ay demee na ay Insa u Sahih, ay Nahwul Waadi, jus yu bari yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ni maanaam demoon naa ba xawoon cee ko fi lool. Ma demee nag ba li xaw ni li nga xam ne moom moo xaw a dagg sama njàng, maanaam ak wéradi ci la, nga xam ne am tànk boo xam ne dafa doon metti rek, nga xam ne moom daanaka léeg-léeg danaa dem Ndakaaru di fa yàgg lool, léeg-léeg daanaa 9 weer sax dinaa ko nekk ci hôpital ba yoo xam ne du ma ko génn, léeg-léeg 3 weer, léeg-léeg ñeent, ñu opéré ko daanaka lu mat 10 yoon. Ci kon loolu ci li gën a xaw a gàllankooral sama njàng la ci wàllu xam-xam bi ak wàllu arab bi. Waaye dafa am leneen loo xam ne daf ma ko caa ubbil, ndax booba jamono yoot yaakaar naa ne njàngum arab moom, ndax arab moom luxa la ne yeneen luxa yëpp, moo ko français ak anglais ak allemand, làkk yëpp a yem. Ab làkk la rek, xam naa lu weesu li sëñ Moussa Ka di wax naan taru wolof ak boobu yaaram ak wax yi yëpp a yem, lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Te Sëriñ Tuubaa di wax naan nasaani nuural lisaani wal kitaab azmaana xidmati la dal ahli kitaab. Nga xam ne kon am na leer gu nekk ci langu arab, waaye leer ga ma nga nekk ca rek ca la ci aju ci diine, ndax boo jëlee la ci aju ci diine lépp nga ca. Aw làkk la ni làkk yëpp rek, mënees na caa saaga, mënees na caa jàng médecine, mënees na caa jàng mathématique, mënees na caa jàng géographie, lu ne mënees na ko caa jàng. Kon aw làkk la nga xam ne boo génnee diine ja, te diine ji yaakaar naa circuit bi ma la wax ku ko jàng, bu dee diine kese rek nga bëgg, maanaam jarul nga koy weesu. Waaw, ndax moom téere li ko dalee Laxdari yu ba foofu ma la wax yem, lépp luy nuy julleeg nuy wooreek lépp nga ca. Maanaam amut kenn ku jàngi benn réew bu mën doon réew arab ba ñëw di dolli ca leneen am ca xam benn xam-xam bu bees. Kon foofu man damaa jàpp ne ba ma yemee foofa, ma jàpp ne bu dee xam-xamu jàmm rek la bu ñuy jàmmoo Yàlla, kon foofu doy na. Waaw, ma gis ni nasaraan bi làkk la boo xam ne moom boo ko seetee moo ëpp avenir ci Sénégal, ndax ginnaaw Yàlla dogal na moom tànnaluñ ko suñu bopp, moom imposé nañu ko, waaye nag li ñuy jëfandikoo lépp ci li ñuy jëfandikoo. Kon ku fi ne bëgg xam ca dara baax na. Waaw, moo tax ci laa tàmbali nag, dugguma école it nag, école français dugguma ca, ci laa tàmbali suñu benn taalibe bu fi nekkoon ndeysaan, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Baye Youssou Diop. Dafa demoon soldaar ba dégg français nag muy ñëw, Yàlla dogal na moom daan jàngal ci la beer boobu am na téere bu ñu daan wax Mamadou et Binata, ci la tàmbalee di jàng. Loola jàllee nag la ca des, am naa ndimbalul Yàlla moo ci ànd rek, ndax la ca des moom wax dëgg daanaka kenn dimbalu wu ca. Waaw, sama volonté bopp moo ma ci jàppale. Waaw, soobu it ci anglais ma demoon ba xaw cee sori moom itam, nga xam ne bi ma ko defee ba dem institut britannique di def test pour mën faa jàng, juróomeelu année lañ at lañ ma yóbbu, cinquième année. Waaw, lañ ma yóbbu. Waaw, fekk na ci diggante ba du sax xeeb nag li ma saa maam defal, ndax musuma ko baax. Waaw, muy toppatoo taalibe yi, musuma tàggoog moom. Waaye wér gi ma la wax tax ma daan nekk Dakar lu bari, man tax ma am jotu def yeneen. Ci laa fexe ba am benn certificat de scolarité bu troisième bu terminal, inscrit Saint-Michel, di def comptabilité, dafa 3 at comptabilité. Waaye parallèlement itam maa ngi doon dem institut britannique di fa mottali anglais bi. Waaye bi ma demee wax naa la ni test bi cinquième année lañ ma yóbbu. Waaw, def naa itam, liggéey naa banque en tant que comptable, liggéey naa banque. Def naa donc itam institut de formation de la profession bancaire, IFPB. Ma fa jógee 1985, moom liggéeyal nit moom di fay weer mënu ma ko, xam naa jaar-jaar moo waroon a jaar rek la. Ma jógee fi ni damay tukki. Waaw, ma demee Italie, def naa fa 6 weer yoo xam ni na fa moodu moodu yi doon def lañuy def, di lal di jaay. Yàlla dogal diir bu néew ma dégg italien lool, mën koo bind, mën koo wax, jaxasoog tubaab yi, andi fekk ay tubaab, ay projet yu bari yu ñu waroon a def, loo xam ni am na ci loo xam ne Yàlla dogal mu sotti ko, ma delloo ci. Bi ma delluwaat ba tey nekk ci noona, liggéey naa fa ci defar naay dàll. Mën naa daanaka daal xam naa ni liggéey sunna yëpp yi nga xam ne mën nañ ni yonent bi def na ko, def naay dàll, liggéey naa dàll, def naa menuisier, dawalal naa nit, def naa chauffeur, gardé naa mag Allemagne. Loolu Allemagne laa ko defee. Moom itam am naa fa lu mat 6 weer, moom itam ba tey xaw faa fortaat tuuti ci làkk ba.
Waaw, yooyu yëpp daal jaar naa ca, dellu siwaat nag ci li nga xam ni moom waruma ci woon a jógee te mosuma cee jógee nag, muy li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa bàyyeel. Waaw, loolu daal grosso modo ci gàttal lan la ci li nga xam ne samay jaar-jaar la.
Tabaarakalla, jërëjëf Serigne Fallou Fall Mbawar. Buñ ko doon tënk rek dañ naan jaar na fi nga xam ne fi la doomi soxna di jaar ci wàllu njàng, waaye tamit ci wàllu liggéey, comme noonu ñu ko déggee, nga xam si ne barab yi mu jaar bëri na ci wàllu googu gépp. Fi mu mujjee muy dellusiwaat ci li nga xam ne moom la ñu fi sëriñ bi bàyyeel te mooy ndonali. Loolu dañuy daal di may rek kon ñu daal di dugg ci dëgg-dëgg ponk yi nga xam ne itam bokk na ci li ñu tax a jóg, muy genn kuréel itam goo xam si ne ràññee nañ ko ci te mooy kuréelu ko Xuddaamul Xaddim. Sëñ bi, kuréel googu lañ bëggoon nga indil ñu ci ak leeral. Kuréel gi lan mooy sababu sos gi ak kañ lañ ko sos, lu ko tax a jóg maanaam?
Waaw, maanaam Xudaamul Xadim sax ñu bari biñ ko déggee tur yàggut, ndax si xëy na activités yi sax daanañ ami activité naka jekk yoo xam ne dañ ko daan daanañ ko siiwal, daanañ ko médiatiser, waaye taxut maanaam nit ñi xamoon ko bu baax a baax. Ndax bañ ko seeg léegi war naa mat toll ci 5 at wala 6 at yu manqué tuuti. Activités yu bëree bëri daanañ ko def, ay réunion yu bëree bëri def nañ ko Touba ak feneen ak feneen. Ki nga xam ne nag cosaan la fa la ci moom la jógee mooy sëñ Amsatu Mbàkke, comme ni ngeen ko xamee, mooy sëñ Abdul Ahad. Ma nekk ci moom ak Fallou Gala Sylla, nga demee ne sëñ Sidim, sëñ Abdul Xaadir, ay sëñ Rafa mu sëñ Fallou, sëñ Maam Thierno mu sëñ Moussa Basirou, ak ku lim juum, maanaam mbooloo mu baree bari la mu takku ñoo xam ne ak ñi nga xam ne yu baree bari ginnaaw bi ñëw nañ ci. Waaw, lay cosaan la rek mooy gis ni yoonu murit day ndono loo xam ne Serigne Touba moo nu ko fi baal, muy lu mu defar lu mat sëkk, lu sell, loo xam ne amul benn lënt-lënt, di lu bari njariñ nag, loo xam ne waxuma la àdduna, waaye njàngale la moo xam ne murit yi ak Sénégal, waaye njàngale la moo xam ne àdduna bépp yàgg naa ko wax mën nañ cee tëkku. Waaw, yoonu murit mën naa doon lu ne, mën naa yorum réew, àdduna bi yëpp mën na ko yor. Waaw, ndax démb rek laay gis ci benn kilifa di wax nii li ko jaaxal mooy mbooloo mi daje woon fa ci barab, am mbooloo mu Baye Fall loo xam ne lu bon bon 3000, 4000 wala 5000 nit daje nañ fa, te benn policier wala benn homme de kii de l'ordre nekku fa di wax ni def leen def leen laa, te coow amu fa, indiscipline amu fa, xulo amu fa, xeex amu fa. Waaw, maanaam discipline boobu murid yi am, nga xam ne fu ñu nekk bari fa, lu ñu fa baree bari, bu benn baat jógoon rek ñëpp noppi. Kon gis ni nag loolu nu fi sëñ bi baal nag, ruur maa ngi ciy tàmbalee bari. Yaakaar naa cosaani groupe yi li ñu xas sos bari na, moo xam ñi dañu sos jëm ci xasida yi, ñi dañuy jëm ci tarbiya, ñi di jëm ci maanaam lu ne rek, ñi da nga fa sos di fa tuddoo dara. Ñi naan sëñ Saliou ma ni lii, ñi naan sëñ diw ma wax lii, ñi naan sëñ Fallou ma wax lii, ñi naan man maay doonal sëñ Tuubaa, ñi naan maay lii, ay jabar yeeg tappalekat yeeg, kenn ku ne dugg ci di woote. Yaa ngi dégg? Mu demoon ba mujj li ñuy wax anarchie mooy bëgg am. Waaw, nga xam ne dañuy dem doon dem ba mujj lu baax lu bon li day xooj lu baax li ba dootoo leen mën a seppi. Waaw, te buñ demoon ba am doole ba samp genn samp gi, dootoo leen fi mën a jëlee. Waaw, dootoo leen mën a jëlee ci ay wax, ndax ñoo lay gën a bari, ëpp lay wax, te duñ la déglu, te du leen ëpp doole. Waaw, ñu seet ni nag li nu Sëñ Tuubaa defal waruñu ko, mënuñu ko fay, waaye waruñu ko jéem a fay lenn lu weesu lu jiitu sàmmal ko tareex bi nga xam ni da ko sos ngir yeesalaat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Waaw, yaakaar naa foofu dong bu fekkoon ne ku ñuy fay la, foofu dong lañ ko war a mën a fayee. Te gis nañ ni kenn jógu ci. Waaw, koo ci gis ku ne day ràcc di tey ci kanamam, wala muy yëkkati baayam, wala muy yëkkati maamam. Am na ñoo xam ne sax daanaka boo leen dégloo dañuy xaw a suul seen baay, dañuy mel ne maanaam seen baay moom ma leen mayoon lañ am, amatu fa, ñoo fa ne. Waaw, donc ñu jàpp ne nag comme ni ma ko waxee léegi rek, liggéey Sëñ Tuubaa daal waroon naa warta tàmbalee fenn fu mooy fii, mooy sàmm yoon wi, préserver ko, delloo ko ci cosaan la. Waaw, ndax li may faral di wax mooy du ma mag xëy na, waaye ko xam am 65 at ci dëkk, juddoo fa ba yaroo fa, màggee fa, daanaka mosoo ko génn, wala li nga ko génn it teewul yaa nga fa, maanaam génn ga fa nga nekk daanaka yoon wa nga fa nekkaloon. Kon yoonu murit xanaa dama baaxut, waaye moom lu ma ci xamut amut, nit mënu cee wax lu ma xamut, ndax lu ma ci fekkewut gis naa ku ko fekkee mu wax ma ko, wala mu jëfe ko ma gis. Kon lu ci bees lu ne xam naa ko. Waaw, te itam moom Li nga xam ne moom la ñuy défendre itam, visé wuñ ci benn nit ngir jëmmi boppam personnellement, déedéet. Doo dégg mu ko kenn koo xam ne lañ koy visé ci lu muy def digganteem ak boppam la, waaye luy xajamal yoon wi moom koo mën di doon, waxtu wu ñu gisee ne def nga ko, nañ taxaw jàkkaarloog yow ci anam nga xam ne noonu la gën a selle. Ndax yoon wi nag ñun ñëpp ko bokk. Waaw, kon kuy defar ku ne moom sañ ngaa defar, waaye nag yàq moom kuy bëgg a defar war na am mbooloo muy takku nag ñëw di jàmmaloonteeg yow. Waaw, kon loolu moo waral loolu jóg. Lu ne danañ ko ci dégg nag, ndax sëñ am sa ak ñi ci bokk ñëpp ay kilifa, waaye mën nañu ni ñu bari duñu ñëw ngir ragal nañ ko leen xas, ragal nañ ko leen saaga, ragal nañ ko leen mere, wala am na fu ñuy séentu njariñ foo xam ne bu ñu leen waxee dëgg njariñ la dootu fa jóge ñëw fa. Ñi ci bokk ñëpp nag Yàlla loolu gàllankooruñu, ndax bu duggee ci internet bi, YouTube, vidéo bu ma waxee wala suñu am foofu wala kenn wax fa ci lu Xudaam, boo fa duggee boo saaga ya, bu sa xol gaawee jeex, yaakaar naa sa xol dana jeex. Sa lu saaga fu saaga gën a bone, fu wax gën a ñaawee, dañ la ko wax. Waaye man loola wax yooyu, saaga yooyu ak xas yooyu ak wax yooyee ak ñaan laa ko def. Maanaam dama ci am mbégte. Waaw, ndax xam ne damay barkeelu rek ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa bawuñu ko. Waaw, lu ne ñu ngi koy yekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne ñu ngi koy yekk. Waaw, kon man bu ma demee ba ñu may xas ak a saaga, ñun ñu duñu xas ak a saaga, loolu ñun ak cant lañ ko def. Waaw, te xam ni nag li tax ñu koy def mooy dañoo nekk ci yoon wa. Waaw, fas yéene dox seen diggante ak yàq gi ñu bëgg a yàq, dox seen diggante ak seen njariñ loo xam ne ci tappale lañ ko teg. Kon c'est de bonne guerre, il va de soi que ñoom ñu lu ñu mën it ñu def ko attaqué nu. Kon ñun préparé wu nañ ci lépp. Waaw, mooy lu mën doon nag rek, nous sommes prêts ñu dékku ko. Waaw.
Fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu rajo Jant bi FM 95.2 ak Thiéniere FM 88.6, seen émission bi leen di ndogul jàmbaar yi. Tey jii ñu dalal ci Serigne Fallou Fall Mbawar, moom Serigne Aliou Fall Mbawar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ko dégg sànq ci kuréel gi nga xam ne si ne kon bokk na ca di ca jëwriñ ja, mu di kuréelu ko Xuddaamul Xaddim. Ni mu ko déggee, kuréel gi kon li ko tax a jóg bu ñu déggee mooy sàmmul ndonal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, fexe ba am yàq ak ruur du ko jóge fenn. Waaye sëriñ bi itam bëggoon nañoo xam kuréel gi maanaam nan lañ ci mën a bokkee, ndax maanaam daa nekk kuréel goo xam si ne xeetu daayira la, wala kuréel la goo xam si ne kilifa yi rek ñoo ko seq di ci nasaka nocci.
Déedéet, maanaam du ñu def sax propagande di woo nit ñi wala dara, ndax bañ nit ñëw ci fekk coobare bopp mu andiwu ko ci. Dañoo bëgg ku ci ñëw rek seet ko ba liñ nekk doy la, nga ñëwal sa bopp. Waaye li ko dale ca taalibe ba gën a xeebu, donte ab taalibe dana xeebu, ba ca kilifa gu gën a mag, maanaam ñëpp lañ ko ubbil. Waaw, ndax bëgg nañ lu membre yi gën a bari rek mu gën fi. Te boo seetloo sax mën nañ ne daanaka, ndax ñun li ñuy jaxasool ci ay nit, li ñuy jot ci ay message, li ñuy jot ci ay téléphone, li ñuy jot ci ay message WhatsApp ak ay yóbbante, àdduna bépp, mën nañ ni kuréel la boo xam ne murid yëpp ngi ci gis nañ seen bopp. Waaw, moo xam bokk woon nañ ci wala bokk wuñ ci ngir ñàkk xam nañ ci bokkee wala amuñu jotu bokk ci, maanaam ñëpp a ci bokk xol, ndax xam nañ ni ñun li ñuy défendre intérêt général lu yoonu murid la. Amu ci kenn koo xam ne nekk na ci membre di défendre intérêt boppam. Def nañ ay carte yu bëree bëri, lu war a mat 2000 cartes defaroon nañ ko, waaye mën naa la ni carte ya ba léegi amaguñ ci lu mat 200 000 francs wala 100 000 francs CFA, te ay millions la ñuy dépensé ci xudaam bi ngir jënd ay émission, ngir ay déplacement ak ay activités yu bëree bëri. Nga xam ne kon liggéeyal sëñ bi rek moom moo ñu ci tax a jóg. Waaw, boo xoolee activités yi ñu doon am ci référendum bi, gis nga ko, mboolem association religieuse yi nekk Touba yëpp ñëw nañu ànd ak ñun. Waaw, ñu xeex loo xam ni lu naqari woon la, te gis nañ résultat yi Touba. Te booba association bi dafa fekk médiatisé, nit ñi xamaguñ ko booba, xamaguñ li ko tax a jóg dëgg-dëgg, xamaguñ ko. Waaye kon nit ñi suivre dana gën a yaatu. Waaw, murit yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Waaw, ndax xam nañu duñ ci digal wala ñu tere ci lan lu dul njariñu yoonu murit rek. Waaw, amu ci benn loo xam ne njariñu benn membre, njariñ personnel am na ci. Am ni ko sëñ Amsa Mbacké waxee keroog, du ñu nag, il faut que nit ñi nag xam ni itam ñun du ñu parti politique. Waaw, du ñu ay opposant nag, du ñu ñoo xam ne nag nit dañuy bëgg a jël fenqanu ci gouvernement wala mu fenqanu gouvernement bi duñu jël diñu fekk ci ab opposition. Ñun autonome, dañu am suñu autonomie bopp. Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Waaw, maanaam Sëriñ Tuubaa la ñu àndal. Bind nañ lettre nag, ndax am na itam nag loo xam ni ay action yoo xam ni am na yoo xam ni gouvernement moo ci mën dara, parce que bu fekkee ne du la force légale moom moo ko def, loolu kon justice privée lay doon. Te loolu bañu ñoo fa àgg nag, Bu ko jaree, waaye bëggugun fa àgg. Kon dañuy jaar procédure normale bi ñu war a jaar, ndax ñu bare bari dañuy wax naan kat bu dara xewee dañoo war a tontoo xam-xam. Mbirum Cheikh Mbacké Sakho moom boo fa demee dañu ne woon dañoo war a tontu xam-xam, ñu bare bari di ko ŋàññi di saboté. Te yaakaar naa lu ma dof dof dof, yaakaar naa du ñu dem ci nit di ko duma wala nga di ko forcer ngir mu tuub tuub gu sell te watan nasoox, déedéet. Yaakaar naa loolu moom ab do xalaatu ko. Ah, tuub tuub gu sincère ci sa xol, kenn mënut a obligé nit mu def ko. Mais message lañ bëggoon a wane ne que ñun nous allons faire usage de force si nécessaire, parce que ki ngay waxanteel ci xam-xam mooy ku bugguta ku bëgg a xam. Ndax man Baye Fall la, ñu bari nañ ñëw ne ma lu tax du ngeen julli, du ngeen woor. Buñ ma ko laajee ngir bëgg a xam man la tax du ma ko def ak la tax samay baay ak samay baay maam daawuñ ko def, naa leen ko leeral, waxtaan ak ñoom, du ma ca du ma mer. Waaye bu ko xam-xam ñëwee nag, maanaam nga xam ne ak saaga la yéen, lu tax du ngeen julli, du ngeen woor, nangam nangam, xas ma saaga ma, bu boobaa du ma ko tontoo xam-xam, kurpeñ laa koy door tuy mu ni këpp. Man xam dëgg. Waaw, xam nga ñuy wax di wax ci Sëriñ Tuubaa lu ñaaw ak di wax ñëpp fii lañ jàngee. Circuit bi ma leen ne fa laa jaar, fa lañ jàngee. Ah, ñi nekk ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a jàmmaar loon teel, circuit bi ma jaar ñoom fa lañ jaar. Ah, maa ngi fàttaliku ni am na benn kilifa, sama benn sëriñ, sama benn xarit, sëñ Cheikh Ndindi Moussa Alaaji Baara, mi ngi may wax ni bi mu demee di jàngi Égypte première année am, dem Arabie Saoudite vacances, dañu ko nii bi ñu waxtaanee ak moom, dañu ko ne yow dañoo bëgg ñu téye la fi wala ñu jàppale la, financé la, mën nañ la tàmbalee fay nga eggale sa formation, bu jeexee nga ñëw ñu defal la, former la pour nga def daawa dem Sénégal di woote, ndax sa xam-xam beeg sa dégg arab bi. Mu ne leen nag li ma xam nii fi loolu, li ma xam nii ba ngeen xàmmeem ma, dugalu leen ko ci man. Fee ma jóge Égypte ga ma jóge, dugaluñ ko ci man, ndax at laa fa am. Nga xam ni kon la ma meloon ba ngeen xamee ma, fa ma jógee nekkoon ba ngeen xamee ma, àdduna jarul ma may génn ci loola. Waaw, boo seetloo ñoo xam ne ñoom laa bokkaloon daara fii, ñoo xam ne moom maa leen xaw a féete ak mag kenn gi muy Sidi Maxtaar Ka, waaye moom jàngal na ma lu bari ndax moom jiitu ci daara. Ku demee ne Cheikh Ka, ku demee ne Ndiaye Xaasim Jaxate, ku demee ne Sëñ Alaaji Ka, ku demee ne Sëñ Cheikh Bousso, dañoo géeju woon ci xam-xam. Nga xam ne wóor na ma moom bu ñu doon dem, bu ñu demoon it Xaasim bu mu demee Égypte, maanaam ña fa nekk ñëpp moo leen mën. Waaw, parce que li mu xam xëy na da ngay formaliser, parce que fii njàngum informel la. Waaw, xëy na fële da ngay formaliser ak it yokk lu bari ci ay xam-xam, waaye li ñu xam doy na sëkk. Waaw, donc kon li ñu nekk, li tax ñu war koo gën a mën a défendre mooy xam ni ñi nuy jàmmaarloonteel ci ñenn ñi nga xam ne ay jàngkat lañ, an alal moo leen ñor. Ndax boo seetloo barki dem boo jaay rek, dama seetaan télévision France 24 wala ci internet bi, seen kilifa gi nga xam ne moom lañ yaakaar te yaakaaree ko alali àdduna, ab tubaab ba fa ñëw toroxal leen en quelque sorte, parce que suturaalu leen sax muur kanam gi wala muur bopp bi comme ni ñu ko yeneen ñu mel ne ñoom daan def. Bopp neen la def, sol lu gàtt, ñëw mu jox ko loxo. Te loolu man gisuma fu ko lislaam daganale. Doo leen dégg ñuy addu ci, duñ ci addu, parce que buñ ci waxee ku ci neen teg sa tànk Arabie Saoudite ca kaso ba ngay fanaan. Alal ji ñu leen daan xëpp itam 2 weer donc bu leen ko xëppati ñu yalwaan yi. Kon alal yi àdduna ak intérêt moo leen ca baax. Kon nañu am fulla ak fayda, xam ne ñun dañu nekk mooy dëgg gi. Waaw, buñ nangu kenn ku ñu féréw li ci ay tappaleeki fen. Waaw.
Waaw, macha Allah, maa ngi doon gis sax lu ci bëri ci internet bi, ñu bëri di commentaire daan ne nañ fexe ba kon bu ñu xutbawaat nañ xutba ci ki nga xam si ne joxe na loxo, waaye loolu nga wax rek moo ci am. Waaye sëñ bi, da ngaa dugg ba tey itam ci point bu am solo, ndax dañuy dégg léegi nga tudd ko, muy ku ci mel ni Cheikh Mbacké Sakho. Ñu ko xamul ba tey daa am ñoo xam si dañoo gisoon ne maanaam niñ ko publier maanaam ci internet bi, ñu bëri ci lañ ci gën a jotee, xamuñu woon wax ji, waaye biñ ci jotee ci la leen gën a métteeg yooyu. Est-ce que itam léeg-léeg bañ di publier du gën fexe ba di ko saafara ndànk ci suuf, wala itam publier bi day nekk loo xam si ne lu mënta ñàkk ba nit ñi di ko ki nga xam si ne ku ci amutoonu yoon am ci yoon, ku xamutoon lu mu wax itam jaare ca xam li mu wax mu?
Maanaam du am lu ma dul publier man, lu mënta publier wala lu néew lay doon. Bu njëkk bi mooy ñun amuñu lu nuy nëbbu, yoonu murit nëbbuñu dara. Entre parenthèse, dama daan wax léeg-léeg ñu may wax ni bu ñuy wax affaire jullee woor, mën na leen Cheikh Ibra dawul jul du woor, di ko leeral ci internet. Ñu bari naan ma loolu da nga war a bàyyi noonu rek, ndax kenn lu tax ma di ko nëbbu? Lu may dund ñeneen di ko dund, mais du ma ko nëbbu, ndax ñooñu ñuy jàmmarloon teel la ñuy def ci internet lañ koy def. Buñ toogoon seenum nekk wax ko fa, duñ ci jot. Dem nañ ba ma xool seen compte, ay junni junni nit xool ko, ay 10 000, 20 000, 30 000 personnes xool ko. Bu ñu neen noppi rek ñun bàyyi noonu, bu yàggee ma damaa demoon mujj taalibe yu bari ba sax dañuy dem ba mujj dañoo yokkat, ndax dañuy defee ni kat ñun kon ndekete yoonu murid dañoo nekkul ci dara, ndax bis bu Yàlla sàkk nit ñi di ko damat, di weddi, di démentir Maanaam di yàq xeli nit ñi. Mel na ñun dañoo amul argument bu ñu faire valoir wala li ñu nekk da dul dëgg. Ah, te boroom xam-xam ne am xam-xam teewut naa fekk ku la wax rek waxal la baatub arab wala mu waxal la ab aaya, mais Alxuraan loo ma wax fii nii ci Alxuraan léegi léegi nii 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 ne ma Yàlla ko wax, ma waxaat la leen lu weddi loola ci saa si ci Alxuraan. Yaa ngi dégg? Donc bu la nit waxee di la xas ak weddi li nga ne ak di ko ñaawal, di ci di wane ne ci xam-xam la ko teg, am na ñu mën a war mënees naa tontu ci xam-xam sax. Waaw, te liñ décidé sax léegi mooy képp ku defati lu demee noonu, wax ci Serigne Touba wala nga wax ci njabootu Serigne Touba lu war a wax, foo mën di nekk, daayira ya fa gën a jege nañu dajal doon mbooloo mu takku dem duma la, nañ la duma, nañ yàq sa kër. Buñ leen jàppee ñoom ñëpp tëj, bu ëllëgee mbooloo mu ëpp noonu nañ dem def ko nen. Bu ñu mënee wutal murit yëpp ay kaso tëj leen te nañu nangu ñun ñu jàpp ñun ñëpp tëj ñu. Mais képp ku xasati Serigne Touba wala nga waxati ci moom lu dëgg, nañ la jàpp. Am na loo xam ne mënu ma lay waxee ci rajo, waaye xam ngeen fi ma jëm, nañ la def lu bon. Waaw, parce que di dem ba léegi ñuy interpeller, di tutoyer Serigne Touba, di ko interpeller directement, di dandale wax ju ñaaw, mais nit ñu tekkiwul dara, ah, yoo xam ne du amuñu xam-xam, amuñ duñ dara, maanaam bon, ñoo xam ne maanaam buñ seetoon ñi gën a bon ci àdduna ñoo leen yées. Ñuy seetaan ñun léegi ñuy nangu ku ne di wax Serigne Touba sax dara, dem bañ di ko ñeme léegi ñu toog di xool itam. Loolu du xam-xam, loolu leen mën tontu ci xam-xam. Ku ñëw sa kër mu fekk la nga toog sa njaboot wër la, mu ni la pes fuuf, nga jóg fa naan ko waa lu tax nga pes ma? Non, man loolu du ko def. Ah, kurpañ laa lay def, mbëkk la, dóor la yat, yaa ngi dégg, yeew la, ah, ba noppi nag doon laa laaj lu tax nga door ma.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi bàyyi xel rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak ci ñeneen ca Ndakaaru 88 point seen émission Ndogul Jàmbaar yi. Di santaat bu baax itam mbokk yi nga xam ne ñooñu ciy gunge, muy wàllu sponsor yi, muy waa Touba Technopolis, jëwriñ ji di Serigne Abdoul Fatah Guèye. Tubaarkàlla, ni ngeen ko déggee sànq rek ci commencement bi. Ah, sëñ Abdou Fatah, ah kon tubaarkàlla, kon de loolu moom danañ ci am mbégte loolu. Sëñ bi moom nag mooy ki nga xam ne moo ñuy gunge ci émission bi. Ñoom itam xam naa danañ bëgg itam ngeen defal leen i ñaan, ndax gis nañ ñeneen ñi nga xam si ni ñi ngi sponsorisé geneen wàll di jàpp ca googa, te it ñi nga xam si ñooy yëng ci wàll gi defuñoo ak ñoom nenn. Kon it tubaarkàlla, loolu itam ñi ngi leen ci sàkkuli ñaan bu baax, wax dëgg Yàlla, ci barkeb seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, tubaarkàlla, ak Serigne Modou Café, moom itam ci café Touba lay defa. Xam naa moom su ma yëglu woon moom dana ma indaale. Ah waaw, moom xam naa moom bu ma yëglu woon moom bu soobee Yàlla dana daal di kii, tubaarkàlla. Bu ko defee daal di wéy sëñ bi, waaye ba tey sëñ bi dañuy gis ne maanaam Xudaamul Xadim, buñ déggee cosaanu li nga xam si ne moo ko tax a sosu ak li nga xam ne kuréel gi nga xam ne moo di Safinatul Amaan, mel na ni ñoom ñaar seen différence bëriwul, wala bu dee am na différence itam, lan mooy différence bi? Maanaam lan moo tax kon daal dëgg-dëgg kuréel gi mëntoon a nekk genn wala?
Waaw, loolu moom dëgg la, maanaam sax bokkuñu, am nañ différence. Maanaam ni ma mën a waxee daal, dañoo mottalente. Dañoo mottalente, am na nag fu ñu warante, maanaam diggante yoo xam ne dañuy warante, waaye ci li ci am solo moom mooy dañuy mottalente, ndax Safinatul Amaan moom ci li muy gën di yëngatu mooy ci biir Touba, maanaam ku fi sol col goo warta sol, wala nga fi jaay lu ñu fiy tere, wala nga fi jëfandikoo lu ñuy tere, wala xeet yu demee noonu. Maanaam kon action ci biir Touba la yam, jàll ci noonu. Waaw, naa si dolli nag, bu fi amut woon kon dëkk bi dana yéeme lool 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 lool. Ñu mot a jàppale lañ. Kilifa yi diine yi war nañ leen a jàppale bu baax a baax a baax ci ay moyens matériel. Waaw, léeg-léeg oto bu ñu déplacé wax duñ ko am. Liggéey bu am solo la ñuy liggéey, boo xam ni liggéey bi fi policiers yi di def ak gendarmerie yi nga xam ne ay moyens yu mag bari lañ yor, wilaay la asim ëpp solo, ndax dañuy jàppale bu baax police, di jàppale gendarmerie. Mu bari na samba booy yu nga xam ne yàgg nañoo def ñaawteef ci dëkk bi, ñoo leen jàpp. Waaw, léeg-léeg danañ jàpp ay nit sax, waaye duñ ci feeñ, dañ leen di jëbal gendarme ñoom ñooy féetewoo succès ba. Waaw, kon ñu am solo la, nga xam ni kon organisation yi nga xam ni moom ak bu demee Xudaamul Xadiim ak Xudaamul Turaas bi demee noonu, nga xam ni ngir Yàlla leen tax a jóg, concurrence mënu ci am, maanaam wujje mënu ci am, complémentarité la. Ndax yaakaar naa am na yu ngeen gis yoo xam ni ñoom sëñ Mat Lo ñu ko doon def ak sëñ Mat Lo Jawbe maa nga foon, sëñ am saa nga foon. Waaw, loolu seen domaine la. Ñu nit bu ñu leen soxlaa dañ leen woo. Waaw, ñun ci li nga xam ne ci la ñuy gën a yëngatu, boo ko seetee, mooy dans le domaine intellectuel. Waaw, ñi nga xam ne dañu nekk rajo yi wala ci site internet yi wala yooyu, wala ñuy sol ay sos ay kuréel yi tappale, ah, naan sëñ bi leen def ni sëñ laa gis ngeen waajoo ñu fi doon waxal keroog. Boobu wax ji am na benn kii bu ma monteur, benn caméraman boo xam ne jox na ma benn vidéo boo xam ne wax jam ca wax yéeme na, ba mu koy monté da ko dagg. Ah, ndax nee na ca maanaam li ma gën a naqari sax mooy li mu associé ak Baye Fall yi, ndax daf ci ne Baye Fall ba gën a bon Dàqa naan sàngara, dàqa tux cigarette, moo ma gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ma Yàlla musal ci wax ji ma ko waxaat. Ak yeneen yeneen yu bone noonu, yooyu yëpp ñu koy seetaan. Ñooñu bu ñu leen seetaanee dañuy dem ba mujj kenn dootu xam lan mooy lan finalement, kenn dootu am suba, dootu am murid bi, dootu am njiit, kenn ku ne ay groupuscule lay doon, mais du kenn du xam fu muy mujj, yoon wi day fay. Parce que Sëriñ Tuubaa li mu war a def def na ko ba noppi. Ah, du fi ñëw nag naan, du fi ñëw nag kenn ku ne sa cin mu naan la xorom sa sotti la ko, li man mooy jox la xorom, jox la loo rëndee sa cin. Ah, waaye nag def ja mu saf ak mu bañ a saf, yaay xam, yaa koy defal sa bopp. Yaa ngi dégg? Kon lii ñun ñoo ko mën a defal suñu bopp. Nañu bàyyi Sëriñ Tuubaa li mu waroon def def na ko. Voilà, donc yooyu ñun moom la ñuy xeex. Waaw, nga xam ne kon léeg-léeg li ñuy xeex mën na jaxasoo ak mën na sëriñ maanaam mën na wute. Bon, type d'organisation yi ñoo bokkut, waaye xëy na li ñuy xeex lépp sax benn la, dafa yaatu, kenn ku ne am loo ca tànn. Waaye bu nu soxlaa woonu ñun, bu ñu leen soxlaa woo leen. Waaw, concurrence amu ci, complémentarité moo ci am. Bari na yeneen mbootaay yu fi nekk yu ñuy lëkkalool, ku demee ne xudabu trois maam Cheikhum sëñ Xaadim Awa Ba, dafa bari. Waaw, léegi nag ñun comme ni mu leen doon expliqué léegi sax ne la réew mi moom munoo fee ne da ngay wan nguur gannaaw, parce que am na yoo xam ne nguur moo ko mën def, parce que fajal sa bopp la. Ñun bëgguñoo egg ci di fajal suñu bopp. Donc am na ci loo xam ne nguur gi mën na koo def, parce que président de la République am na loi bu ko protégé, kenn du dégg ku ko xas wala ko saaga wala saaga ko. Waaw, parce que yaakaar naa xas nit ak saaga moom du démocratie bu doxal réew. Démocratie boo xam ne Sénégal dañ koy déggee, saaga nit ci jëmmam, waaw, wala ñaawaayam wala tilimaayam wala ñàkkam, loolu Sénégal rek lañ ko gisee. Xas nit ak ren gisuñ ko feneen. Un homme public boo koy xas, da nga koy xas ci jëfam ya muy def te mu concerné collectivité ba mu nekk wala ba mu jiitu. Waaw, li nga xam daf leen a aju ci concerné ci ñoom, lam cay jëf mooy critiquer wala ngay xas, loolu ngay def. Waaw, man de ak ñi ma àndal doo leen dégg ñu xas nit mukk ngir jëmmi boppam. Waaye nag action ya muy def, incidence bi mu am ci communauté bi ñu bokk mu yoonu murit, wala wax ja muy ñaaw ja muy wax di ko yëkkati suñuy kilifa, ñun ku ñuy wan di xas wala ñuy ŋàññi loolu la ñuy def, wala muy def action boo xam ne day jaxase yoonu murit, da koy yàq, wala mu indi lu bokkul woon ci yoonu murit bëgg ko saxal, ñun loolu la ñuy xeex. Waaye duñu xeex nit en tant que personne individuelle. Na leer. Kon déjà na am une loi boo xam ni un cadre de juridique boo xam ni dana protéger diine ji, protéger kilifa diine yi, parce que wax ju ñaaw ci Serigne Touba comme ni ko ku ñuy wax Serigne Sambo defee, maa ngi wax ji, yaakaar naa wax jooju moom ban noo ko mën a tontoo, ban sens, maanaam fekk ko fi mu toog nga rey ko wala nga dóor ko rek nga mën. Pour éviter yooyu nag, il faut que am loi boo xam ni cadre juridique boo xam ni gouvernement bi moo ko mën a def. Bind nañ ko lettre, bind nañ président Macky lettre, yónnee nañu tontu, jotaguñ tontu ba woo nañu ne tontu ba jot nañ ko. Yaakaar nañ ni dana ci dox jéego, parce que intérêt nation Sénégal la, parce que ñi ñuy xeexal xeexuñu murid yi rek de, dañoo xam ne bu ñu mënee murid yi, maanaam li ci des lépp fu ñu jaar day mel ne day nooy ba nepp, moo tax ñu njëkkee nu. Mais bu ñu paree ci ñun, ci ñëpp lañ jëm, ci ñoom ñooñu lañ jëm. Kon intérêt, kon problème d'ordre public la, problème intégrité territoriale la, problème sécurité publique la. Donc attiré nañ attention pouvoir public yi ci loolu. Waaw, bu ñu ci dimbalee danañ prendre acte, maanaam danañ ko bàyyi xel. Ñun wanuñu gannaaw gouvernement bi, tàllu ñu wax opposition bi, ànduñu ci kenn. Waaw, li nga xam ne moom mooy action yi mën a daal dans le cadre de Xudaamul Xadim, action la yoo xam ne dafa am lu ko tax a jóg, mooy dañuy liggéeyal ci l'islam, liggéeyal Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba d'abord.
Mel ni xam naa waxtu waa ngi xëcc sax jamono ji lay jëm ci jeex, waaye tarkalla du ñàkk itam ci wàll goo xam ne itam ràññee nañ bu baax ne sëñ Fallou da ci yëngu, ñu dugg ci ngir itam ak labiré, te mooy wàllu site internet. Tarkalla gis nañ sëñ Fallou ak site internet bi di cheikhibra.fall.com wala cheikhibra.fall.org. Gis nañ ne jamono jile yeneen i site internet dafay nekk bëri bëri lool jamono jile. Dañu bëgg rek sëñ Fallou dikkal ñu ci ndax loolu itam am na sens ak itam njariñ li dëgg-dëgg li nga xam si ne moo ci mën a génne. Dikkal ñu ci ab flash bu gàtt rek incha allah.
Waaw, bari na ñoo xam ne dañoo am ay site ay professionnel, parce que gis naa ni léegi dafa am aide boo xam ni gouvernement bi da koy jox presse bi. Boo seetloo prolifération site yi, loolu moo ko waral yu bare bari ay média da ngay gis ko am ñett wala ñeenti site tudd ko tudd yoo xam ni boo duggee site da nga xam ne site yu vide la, dara nekku ca. Information ba ñu jox duñ ko recherché, copier coller la, amuñu lan lu ñuy amal seen bopp, dañ fay bàyyi site rek. Léeg-léeg sax danañ toog ay yàgg duñ ko mise à jour. Kon bari na ci ñoo xam ni loolu moo justifié seeni site. Bu dee fu demee ne Touba, bari na ñoo xam ne dañoo jàng ba mën a defar site itam amuñu débouché, te comme Touba bari na ay activi, ay événement, ay màggal ak yu demee noonu, ñu dem Ñu dem lu ñu wax rek ñu jël dugal, maanaam nga xam ne kon amul segg. Waaw, kon ñun itam xëy na lottu nañ ci assainir site yi nga xam ne média online yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal, waaye yi nga xam ne dañoo nekk Touba moom war nañ cee taxawaat bu baax a baax jëm ko assainir. Waaw, parce que ku def sa site nangam point Touba nangam point com wala Touba nangam wala Murid nangam wala lara mu nekk tur boo xam ne dafa am connotation religieuse bu am en rapport ak Touba, wala contenu ba di nekk contenu exclusivement de Touba, wala bu ko nekkut it mu ëpp ca, kon ñu jàpp ne site murid nga. Waaw, kon war nañu leen gën a saytu, maanaam wut benn cadre boo xam ni benn déontologie boo xam ni ñëpp dañ ciy tënku, parce que du lu neex waaye da nga dugal. Waaw, man léeg-léeg naa bu may monter ay vidéo, li ma tax ma ciy sonn mooy dama koy segg, maanaam danaay dindi loo xam ne pour protéger ka doon wax, wala sagal ko ci wax joo xam ne njuumte la, wala joo xam ne dëppoo wut ak na mu demee, ah wala lu yàq la, wala lu mu mën doon, yëpp dama koy dagg di ko segg. Nga xam ne mën naa yàgg ci vidéo lool. Yaa ngi fekk nii may monter vidéo boo xam ni biig laa ko tàmbali woon. Waaw, li nga ci war a dindi, li nga ci war a dagg yëpp da nga ko war a segg. Te site warul yem ci rek maanaam dem ci màggal rek. Waaw, man nee naa man màggal moom site bu màggal gu ñu ci woowut du ma ci dem, ndax bu ma ci demee junni ba ñuy jox opérateur ba moo koy lekk, buy dem maa koy jox paas, buñ ko bu joxul dara maa koy jox, maay fay sama internet, maay fay sama lépp, maay sonn sama coon du ko dugal. Kon ku ma ci woowut du ma ci dem, parce que j'ai assez d'audience et de kii pour mën a ak de contenu yeneen yu ma mën a def. Waaw, di seet wax ju amal njëriñ askan wi, ngay woo ay borom xam-xam ñu leen koy waxal, di commander ay waxtaan, ay programme, di jàngal nit ñi loo xam ne lu jëmale yee nit ñi la, di leen jëmale kanam, di leen préserver tam ci musibam information. Parce que information léegi man ñi ma gis léegi ñu ne dootuñu dugg site internet, dootuñu déglu rajo, dootuñu seetaan journal, kenn xam nu mu toll. Man mi nga xam ne dama daan fanaanoo ak RFI suba jënt soo, jamono yi may liggéey daanaa fay 18 000 wala 25 000 francs ci ay journaux, li ko dalee Afrique, Asie, Jeune Afrique, Walfadjri, maanaam mboolem journaux yi doon am ci kiosque Sénégal yi ma ko daan jënd par mois. 18 000 wala 25 000 daanaa ko, wala vingt et quelques mille daanaa ko fay par mois di lire. Su ma la ne dem naa ba lu ma daanaka 10 at a ngi jënd ma journal, parce que dama dem ba mujj dégoûté ma, information bi dégoûté ma, parce que fen ay fen ak tappale désinformation rek la ñuy def. Donc dama dem ba mujj loolu daf ma dégoûté, ma bàyyi ko. Pour wax ne rajo daanaka dootuma ko déglu léegi, bu dul jant bi, ceeñeer wala yeneen rajo yi nga xam ni du ma leen defal ci seen rajo publicité gratuite, waa rajo Mouride yi, bu dul loolu du ma ko déglu. Te daanaka amatuma jotu digle ko. Fii sama kër ji ngeen ko nii, ab télévision amu fi, ñii ñoo fexe jigéen ñi balaa xat seen as télévision yoo xam ni man du ma ko seetaan, mën naa toog, parce que information bi ñu jox da lay dégoûté. Waaw, ndax ay fen ak tappale ak yàq jikko yi dong lañuy joxe. Waaw, te li ci gën a kii mooy ñu bari dañuy yor seen télévision wala seen rajo ne ay murit lañ, yor jël seen alal jox ko def ci rajo wala télévision wala site internet, ba pare jox ko ñoo xam ne maanaam gis Sëriñ Tuubaa ku seen butit la ñamale, lu bon la ñu duñu ko yàq. Te ku dégg rajo bi ne rajo murit la, lu mu ca dégg day defee ne voilà, loolu dañ koy wax sëñ bi. Mën naa la fee limal ay rajo yu bari yoo xam ne ñoo ko yor du ñuy murit, ñoo yor émission diine ja du xas doxalin njàngaleem Sëriñ Tuubaa rek lañ fa nekkee. Mais loolu ñun kon ci au niveau local ci Touba dañu war a seetaat suñu bopp baax, assainir milieu bi. Ba noppee tam nag du ma ko noppee wax, parce que kilifa yi fi ne di xilaafa bi, kilifa yi ne dañoo war a jàppale média yi, parce que média dafa am doole. Média dafa am doole lool lool, doole joo xam ni mën nañ ne bu njëkk ñaari réew bu ñu mosaan di bëgg a xeex dañuy jàmmal yor seen i chars de combat ak seen i soldats di xeex. Maanaam période guerre froide diggante Russie ak États-Unis par exemple, ak le monde occidental et le monde communiste, bu ñu mosaan di jàmmarlonte ay ñaata. Mais fi loolu guerre mondiale mën a bañ amati, ci média lay amee. Lan moo tax ba par exemple ñu attaqué Irak, attaqué Iran, et cetera, et cetera? Média la. La guerre se fait maintenant par l'entremise des médias. Te l'avenir des médias mi ngi dugg ci internet. Waaw, maanaam avenir du média moom ci internet la jëm. Kon xilaafa gi dañoo war a investir ci média. Comme ni ko Vatican amee, du ma maanaam tëkkale, dama leen tëkkale parce que du tëkkale parce que peut-être ay nit yi diine lañ yu am doole yaatu ci monde bi. Mais boo demee Vatican, l'Osservatore Romano, journal, seen journal ba ci ñi ëpp tirage ci àdduna la bokk. Rajo Vaticano boo demee danañ ko traduire, yaakaar naa danañ ko wax ci yaakaar naa 500 làkk ak yu bon ak lu topp lu mat 100 làkk ak fanweer danañ ko wax ci rajo boobu, ñu koy seetaan, ñu koy déglu ci àdduna bépp, rajo Vatican. Yaa ngi dégg, am journal, am télévision, am banque, dégg nga. Mais ñun Dañuy tafu ci ay nit rek. Xoolal média, xoolal masse monétaire bi nga xam ni moom mooy dugg ci mouridisme. Fan lañ koy dugal? Ci banque yoo xam ne ñu koy moom, ay franc-maçon ak ay góor jigéen ak ay ñu bon yooyu rek ñoo koy jël, ñu leen di engranger. Touba gi banque yi fi ne bu ay saako laa la wax, ay camion la ñuy chargé di ko yóbbu banque centrale, ay camion. Te benn projet bu mat 50 millions bu banque financé Touba ji mosoo ko gis. Donc dañuy jël xaalisu Touba di ko financé projet yeneen ay jàmbur. Mën nañ am sax di ko leble sur le marché monétaire, wala ñu koy leble dans le cadre de l'UMOA wala feneen ak feneen. Yaa ngi dégg? Mais pourquoi ñun mënuñu wut seen suñu banque bu am doole, muy financer ay projet, di financer projet, bon, du sectarisme, parce que ñëpp ay sénégalais la, di financer sénégalais, mën na doon tijaan, murid rek, ñëpp mu leen di financer, pas dañ koy yemale ci murid, mais mu nekk loo xam ne dañ koy gérer dans le cadre du xilaafa murid. Yaa ngi dégg? Loolu dañ ko war a def. Bon, war na am rajo boo xam ni du am bu fi ndool bu sëñ Sidi Maxtaar waxee wala keneen wax, man bu dara xewee li nga xam ne Sidi dañ leen Tuubaa dañ leen marginalisé. Maanaam bu magal amee, bu ñu demee dañuy fekk ñu jël télé, ñee jël télévision ye jox leen borne yëpp, nga xam ne ñii moom duñu am fu ñu dugal micro. Yaa ngi dégg li wax? Ñee leen bu ñu paree, bu ñu demee dañuy jël seen information traité ko nu leen neex. Ñun ñi nga xam ne nag dañ ci seet luy yëkkati yoonu murit, luy dolli yoonu murit, ñu marginaliser nous comme nous avions été des impropres, des vauriens. Mais loolu dafa ñaaw. Te man site bi ma lay wax pour sama cas, par exemple, bi ma koy sos, liggéey Sëñ Tuubaa rek tax ma di ko def, bugguma cee siiw, bugguma, wutuma ci alal, wutuma ci siiw, parce que dama daan bind ay contribution di ko yónnee dans les journaux Walfadjri, L'Observateur, Le Soleil, Il est Midi, Il est Quotidien, ñëpp dañ daan publier samay contribution yoo xam ne dama daan défendre yoonu murit, wala ma gis lu ñu wax wala ñu ma dégg ko mu naqari ma, ma défendre ko. Bañ demee ba xam ne li may def arrangé leen, ñu lànk, ci laa sos yo njëkk a sos un blog, serigne-fallou-fall.blogspot.com, ci laa ko njëkk créé. Arrangé du ma, ma dem di gëstu ni ma fexee ba jàng tubaab, jàng ko anglais, dégg ko italien, di ko fortaatu ci yeneen langue, espagnol ak allemand. Noonu laa def ba créé sama site bopp. Kenn jàngalu ma ko, ndimbalu Sëriñ Tuubaa te bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa tax. Billahi azim. Waaw, kon ñoom ñi fi ne dañoo war a xam ni ñii fi ne ñoom la ñuy liggéeyal, ñu jàppale leen, dañ leen a war di financer, dañ leen di war di financer te bàyyi ñàkkal fayda gi, ñu leen di ñàkkal fayda ak toroxal. Voilà, fu ñu ci dem pécule bañ leen di jox sax 10 000 francs wala 5 000 francs bañ leen di jox sax, dañ leen fay yendal bala ñu ko am, mel na dañ leen di sarax. Man bis bu ne ma jënd 2000 francs ci crédit, sama crédit ak 30 000 francs yi may fay sama live box. Mais 10 000 francs yi leen di jox, ñi nga xam ne dañ cee yor seen kër, seen passe aller retour lu ñu cey dese, te dañuy def dañ leen sarax. Bu dee télévision la, flash lañ lay defal boo xam ne mën naa am duñ la wutal tranche horaire boo xam ne sax am dina am audience. Yaa ngi dégg? Bu jàllee dootoo ko gis. Léeg-léeg sax màggal ba lañ la ko tegal lu ne nga cay dugg, woote téléphone neexle. Waaw, man fi dina am lu mat 400 wala 500 000 visites par jour. Fi ñu toll nii publier wu ma, parce que damay defaraat site bi, publier wu ma benn article ci site cheikhibrafall.com, ndax li may defar ni mu kii. Même vidéo sax dama koy dugal directement ci YouTube. Maintenant am 400 000 wala 500 000 visites par mois. Voilà, boobu ban audience ban boo xam ne c'est permanent, dafa sax, heure boo soxlaa sa vidéo gis ko. Voilà, kon nañ jël conscience xam ni média moom ci lañ war a gën a investir, ni ñu war a investir ci éducation, mu jàngale xale yi. Waaw, jàngal leen tubaab. Waaw, parce que kenn du ci xëy suba ba ngoon wutoo ko la defal lenn loo xam ne ku jàng tubaab a koy def. Waaw, man mënuma comprendre ñu ni du ñu def école tubaab ñuy jàng tubaab. Yaa ngi dégg? Parce que njàng ma dafa bon. Mais bu fekkee nañ dem Mbàkke jàngee ko fa, bu kuy dem di jàngee lu bon Mbàkke, waaye nangu nañ boo demee ba mokkal ko, la nga jàng nga ñëw appliquer ko à Touba. Mais mooy loolu, mooy day dafa bon, nangu ñu jàngee ko fi mbon gi. Te bu ñu doon jàng tubaab mën nañu contrôler, parce que programme mu tubaab man gisuma ci lenn loo xam ni luy jàngale lu bon la. Dañuy wax dëgg, la ca am ma nga ca arab, ma nga ca chinois, ma nga ca grec, ma nga ca leen yëpp, ay langue qui véhicule des cultures la. Te culture arabe boo ci génnee l'islam, mais gënul culture français, gënul culture grec, gënul culture italien, gënul benn culture. Aw làkk la, saaga ak lépp lañ ci def, wax lu bon. Waaw, fii ngay jëm soxla passeport wala nga soxla dara, dem ci koo xam ni day xam ni bu la gisee sa jëm rek xam ni murit nga, mu ñàkkal la fayda, dem ba xeeb loolu sa bopp sax, ndax ñàkkal la fayda. Nga dem di ko fuuti, te da ngay toog, da ngay dem ci buntu ministre ba di rang, da ngay dem ci buntu kële di rang. Parce que lan? Parce que jànguñu, jàngaluñ suñu bopp. Dañ jàng xam-xam, jàngal nasaraan, jàng arab, jàng anglais, jàng français, jàng yeneen langue yi.
Macha allah, jërëjëf Serigne Fallou Fall Mbawor, jërëjëfati mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel kon 95.2 Jant bi FM.
Mu nekkoon seen émission Ndogul Jàmbaar yi tubaarkàlla. Dégg nañu itam sëñ bi insisté ci point yu bëree bëri, xam naa waxtu yi ñu ko dul may, waaye lenn lu ci nekk rek mën nañ ne matoon na ab émission ak laaj yi nga xam si ne moo cay topp. Waaye bokk na ci itam point yi nga xam si ne yëpp am solo, waaye yi nga xam si ne gën nañ koo marqué muy li mu wax sànq rek ci wàllu presse bi, ndax loolu yaakaar naa sëñ bi nekk na lu presse bi yàgg a ñaawlu, yàgg ko naqarlu, te it bëgg nañu itam ku leen ci jàppale bu baax, ndax ni nga ko waxee favorise bi nga xam si ne moo ci dugg ba yeneen télé yi nga xam si ne ñoo nekk feneen ñoom la ñuy gën a favoriser. Te ni nga ko déggee sa biir wax, daanaka journal bi duñ leen ci may 2 minutes 3 minutes, màggal bala ñu la ko tegalaat yaay woote. Te yeneen rajo yi nekk ci biir dëkk bi muy rajo Serigne Touba ak site internet yi nga xam si ne mën nañu ñoom itam site internet Serigne Touba lañ, ndax kenn ku ci nekk sa tur boo ko xoolee touba nangam point com wala lu mel noonu rek nga cay gis, wala turu xasida yi. Ñooñu itam ñi nga xam si ne ñooy kilifa itam lu ñu leen gën di mën di jàppale itam ci seen bis yi nga xam si ne ñoo ngi koy taxawal ñu jël, ndax it amuñu lenn lu yoonu murit, amuñu demuñu fenn itam fu dul fu yoonu murit oote, ndax yaakaar naa duñ gis benn fenn foo xam si ne ña ngi fay dem lu jëm ci état ba ak leneen ak leneen. Ñoom moom muy rajo yi nga xam si ñoo nekk Touba di rajo Serigne Touba yi, fi ñu jëm fépp rek mooy ci màggal yi nga xam ne moo fi am ak yu mel noonu. Kon nag yaakaar naa ni nga ko waxee rek day jot itam ñu di leen gën di jàppale bu baax a baax ci bépp anam goo xam si ne itteewoo nañ ko. Tarkalla am na solo lool. Xam naa sëñ bi mel ni waxtu bi moom daal dinay mat sëkk, bu ko defee dañu daal lay joxaat nga indi kàddu yu mujjënd yi. Tubaarkàlla Baye Fall moom bu ñu ko seetsee itam danañu waxaalaale itam ci ndogal ak macha allah yu mel noonu rek. Kon xam naa sëñ bi ni muy dundee ci koor gi ak itam kàddu yu mujjënd yi incha allah.
Waaw, jërëjëf. Koor gi moom liggéeyu koor gi moom lenn la ci liggéey rek, maanaam lu loo xam ne lu am particularité la, maanaam lenn ci liggéey la bokk rek, liggéeyu murit, liggéeyu Baye Fall, rawatina liggéeyu Baye Fall. Waaw, ndax sëñ bi moom ba mu koy sant Cheikh Ibra, ndax ñoom ñëpp dañuy baatin lay waxee ak moom. Waaw, ne ko dama am gan goo xam ne bëgg naa ñu defal ko ay bernde. Sëñ Cheikh Ibra xam ni weeru koor lay wax, ndax ku jàng xasidaam gi ñuy wax yaa xayra dayfin, da nga xam ni kon sëñ Tuubaa weeru koor waxtu ne gan la ko jàppe gu bees. Yaa xayra dayfin hatta bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila ahd. Waaw, ak fi mu naan mujaddidan kulla aamin ma nafuusu bihi min joodi muxnil karimi naafi'i samadi. Waaw, maanaam nga xam ne day yeesalaat xéewal njariñ. Waaw, mu doon ko nag ci ñi nga xam ni ñooy woor, waaye doon ko ñi nga xam ne sa borom leen jagleel it ñuy fàggandiku leen ci seen doole, seenu ñaq luñ man di leen ko yóbbul. Waaw, te maanaam yaakaar naa maanaam Sëñ Tuubaa ndogu la ko saa borom njëkk a defal ci koor. Al fitru fawqa sawmi la wax, maanaam dañ ko jox ndogu ba noppi mu door a woor. Waaw, ndogu loolu nag Baye Fall yi nga xam ne moom boole bokk na ci ñi mu sant ñu leen ko yóbbul, mu jagleel leen ko, Yàlla dogal na duñ ko manqué mukk. Waaw, duñ ko manqué mukk. Moom xéewal gu bari lañ am yoo xam ni waxtu day gën a baaxoon rek, waaye nag lépp lu ci ñëw Sëñ Tuubaa ko moom. Waaw, ndax Baye Fall moom rawatina ab taalibe bu mu mën doon, rawatina Baye Fall wërta am lu muy denc, ndax koo xam ni ab taalibe day jóge ci àll ba yor 300am, muy dépense um ñetti fanam, mu joxe benn ba ca këram ñu di ko dépensé, mu paas ca benn ba ñëw jox la benn ba, nga xam ne bu delloo buy dellu bàyyiwu fa loo xam ne bu demee mën ko dépensé, day dem rek wutiwaat. Ku ñuy defal loolu waroo denc. Waaw, koo xam ne nit day yor la mu waroon a mën a yaakaar denc dépense ëllëg, mu jox la ko tey, yow waroo denc. Waaw, lépp lu ñu la jox na nga ko delloo ka nga jëmmi ki nga xam ni moom moo tax ñu jox la ko, Sëriñ Tuubaa. Waaw, joxe exemple bi. Waaw, kon Baye Fall warut a dajale, Baye Fall warut a denc. Waaw, kilifa yii fi nekk nag di njabootu Sëriñ Tuubaa dañoo war a am tedd, lu rafet lu ne ñoo ko war a am, lu baax lu ne ñoo ko war a am. Dinaa ñu bari sax ñu naan ab sëriñ bu am lii, sëriñ am laa, sëriñ warut a def lii. Ñooña dañoo xamul sëriñ, ñooña dañuy wax sëriñ lu jiitu Sëriñ Tuubaa yi ñëw. Ñooña sëriñ yañ xamoon mooy sëriñ yi nga xam ni ku yor sa ganaar wopp moom nga leen di yóbbul, ku yor sa doom ju làggi nga may leen ko. Sëriñ yii fi ne moom njabootu Sëriñ Tuubaa moom lu baax rek lañu war a am, ay étage lañu war a am yu rafet, am ay oto yu mucc ayib, am ay soxna yu mucc ayib yu sell, loolu lañu war a am. Voilà, kon sant naa leen baax di yeesalaat rek sama mbégte. Waaw, ak it cant gu ma leen di cant rek ci yaakaar ngeen yaakaar ne man maa wax lu amal ñi leen déglu njariñ, yaakaar jooyu donc maa ngi ñaan Yàlla fay leen ko. Waaw, di nuyu sama sëriñ di sama xarit muy sëñ Cheikh Aliou, ñoo yàgg ñu xamante booba ma ngay jàng. Waaw, ma ngay jàng booba nekk foofu ci judo bi, mu nekk jëppal 3, foofu lañ nekk xamante may wëllëre moom ak waajuram ak ñëppam.
Sama mbokk di sama xarit, nit ku am fulla, ku jàmbaare. Waaw, ku ne gis na ab liggéeyam ci yoonu murit, dale ci rajo yi mu samp, dama koy déglu, gis naa nañ fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Dafa bàyyi faale nag mooy sëñ Cheikh. Waaw, Maawu Rahmati bii barkaat démb laay wax ci Lam Fall ne day man de 5 at a ngi wala 6 at yoo xam ni fàttaliku ma lu fi sama robinet tëjee lu ëpp ñaari yoon, lu ëpp benn waxtu xam ko jot rek léegi. Waaw, te bu ko yor woon it nag tey sëtub Sëriñ Tuubaa ab jàmbur lañ koy jox boo xam ni luwal gu ne mën na ko caa def nag, wala mu cay jariñu, wala mu cay dëngee sax njabootu Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax, murid yëpp ko amul njukkal nag, ñëpp ko amul njukkal, sant bu baax a baax rek yemale waxtaan yi foofu. Waaw, ba beneen yoon rek bu ngeen yaakaaree ne am na loo xam ne xëy na ñun ñu am ca xam-xam rek, ñu ngi leen di dalal jàmm.
Incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, mi nga kon seen émission Ndogul Jàmbaar yi la woon ci rajo Jant bi FM ak Ceeñaar FM. Ngeen koy am altine bu jot ak alxames bu jot 20h ba 21h. Tey ji nag ñu amoon mbégte lool feggoon ci ak suñu sëriñ di sëriñ Fallou Fall Mbawar, moom sëriñ Aliou Fall Mbawar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Waaye di santaat bu baax itam ni ma ko waxee sànq, muy sunu mbokki sponsor yi nga xam ne itam ñoo ñuy jàppale ci wàll gépp, mu di waa Café Touba Xewal, jëwriñ ji di Serigne Modou Café nekk foofu le ci diwaanu Madiana ca Mbaar ya. Tubaarkàlla, moom itam muy jaay café yu mucc ayib, lépp lu waaye soxla ci café rek boo fa demee incha allah da nga ko fa fekk, muy café gu mokk tubaarkàlla ak mu indi la ci café gi. Ah waaw, tubaarkàlla, son sëñ Modou, sëñ Fall nee na nga indil ko ci café gi. Xam naa loolu moom nañu ko jox rek incha allah, bu ko defee ñu indi ko, tubaarkàlla, danañ ci sawar lool di ko siyaara bu baax. Ak itam sëñ Abdou Fatah Gueye Touba Technopolis, maa ngi koy nuyuwaat moom itam ak waa Touba Technopolis yëpp, sëñ Xaadim ak sëñ Yora ak mbokk yam yi feggool yëpp rek. Ñoom itam lépp lu waay soxla ci wàllu informatique incha allah boo fa demee ci ay machine ak télévision, wàllu clé USB, carte de mémoire ak impression ci wàllu T7 ak ci kaas ak yu bëree bëri yoo xam si ne lépp lu waay soxla incha allah boo demee ci centre commercial Touba Darou Khoudoss ci premier étage, fekk fa Touba Technopolis, da nga ci am lu kawe njort. Sant mbokk yëpp, gërëm leen, jox leen dig daje beneen jotaay incha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يوم السبت والأحد وشد بحبك حب الذات يا أملي، وكن حبيبي يوم الهول والكمد.